Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Muntaka Bachir, abna u xadratu tijaniyati bu Mbàkke ñooy ànd ak mbokku julliti di leen yëgal xadratul juma bu ñuy amal at bu nekk. Xadratul juma bi nag jàpp nañu ko kañ la? Aljuma tolloog la 25 février, ñu koy amal foofu ca Mbàkke ci boulevard bu Ndoyeen, ci juma Tidiane, foofu lañ koy amale. Ñu ci woo taaliba Cheikhuna Tidiane yi, bàyyi wuñu kenn. Xadra bi nag kan moo koy teewee? Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Waaye nag ci teewaayu kan? Surtout maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif di Chérif Hamza dana ko teewee. Abna u xadratu tijaniyati di xadra bi nga xam ne Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo ko joxoon Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu koy amal foofu ca stade Amadou Barry. Waaye nag Serigne bi ne ko na ngeen taxawal xadra populaire ci biir Sénégal. Waaye nag aljuma tolloog la 25 février, waa Mbàkke ñoo ko ayee, di ci woo taalibe Tijaan yi, bàyyiwuñu kenn. Bés boobu nag ñu ngi ciy woo fédération Sullatu Rahim El Hadji Mor Mbay Ahmadiya Touba ak li ko wër. Ñu ngi ciy woo Baye Sawru Kebe ak Modou Fama Gassama, Daaira Muhsinina wal Muhsinaati nekk foofu ca hôpital Matlabul Fawzayni bu Touba, docteur Saliou Niass ñu ngi koy woo ci bés bi. Action daara ji bu Mbàkke, Basirou Ba, Daairatul Mustarshidin wal Mustarshidaati nekk foofu ca Mbàkke, Moustapha Niang, Daaira Mutahabina Fillah bu Ndindi, Ibrahima Ndiaye ñu ngi koy woo ci bés bi. Fédération de daïra yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Ndula, Masilla Ndiaye, fédération Fadailul Falay, Mouhamad Thiam ñu ngi koy woo ci bés bi. Daaira Cheikh Ahmed Tidiane nekk foofu ca Touba, ñu ngi leen di woo ci bés bi. Jeunesse Tidiane bu Mbàkke, Mansour Ndiaye ñu ngi koy woo ci bés bi. Waaye nag bés bi fàttewuñ ci imam Abdullahi Bousso, imam Alhaji Ndiaye, imam Yaya Anne, Baye Mansour Sy nekk foofu ca Jàmm gën, ñu ngi koy woo ci bés bi. Waaye nag fàttewuñu waa Touba, waa Daaru Rahman, waa Ngasama, waa Télé, waa Kambel, waa Yessi Misra, waa Ngaraaf Mbayen, waa Nasru, waa Kolobaan, waa Mbar, waa Ndokke, waa Faskayel, waa Jawre Kuta, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi. Ñan ñoo woote? Abna u xadratu tijaaniyati bu Mbàkke, seen xadratul juma bi aljuma tolloog la 25 février bu 17h jotee, muy am foofu ca boulevard bu Ndoyeen ci juma Tijaan. Nga xam ne bu ñu jullee tàkkusaan lal malaan wasifa, bu ñu wasifa ba pare nag def xadaratul juma. Waaye bu ñu xadara waxtaan wa, Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo koy amal, waaye ci teewaayu kan? Serif Hamza. Bés bi nag bu ñu xëyee ci suba gi daañu wàcc alquranul karim, ñaanal sunu baay Alxaaji Momar Samb, moom mi nga xam ne moo nekkoon président fédération bi, ñu ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla yërëm ko ak bépp neewu jullit. Kon nag waa Bawal am ngeen ay gan, bés baa ngi noonu, yal na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm.